Génn ci li nga xamante ne moom mooy 2020, dugg ci 2021. Tey ba ma doon citer meilleur lutteur de l'année, soit mbër yu ndaw yi wala mbër yu mag yi, kon ko yaa ngi suivre lamb te ñëpp xam nañ ci lamb ngay dox.
Non, loolu pour ma def ko, pour ma jël ci ñooñu day metti. Waaye li may mën a wax mooy ne que dama naan carrément booy nga xamante ni da lay wóor ci ren def nañ effort bi tax na gars yi jàpp ni carrément ay jàmbaar lañ. Ku ci mel ni booy bébé Diène. Kooku jàmbaar la, ñu koy ñaanal suñu borom Yàlla génne ko fu mu nekk. Ndax mën na lu muy def, nekk jàmbaar. Bu demee ci ligue simple da ngay gis mu def effet. Bu ñëwee ci frappe bi tamit noonu quoi. Voilà, ak booy Mama Lamine. Yenn saa yi ma saani ko ay kaba, waaye jàmbaar la nag wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee ci benn 2 ans bi nii fexe na ba bokk carrément. Kon kooku noonu affaire yooyu bëgg na li muy def daal. Ak kan sax booy kii, booy Ada Fass. Ada Fass nekk na booy boo xamante ni der la te bëgg na lu muy def. Da ngay xool booy yi nga xamante ne ren ji affaire yooyu def nañ effet, ay booy nonguloo. Kooku noonu voilà, jàmbaar la, lu muy def mun na ko. Teewul xam naa ni ñàkkul ni daa am lu des tuuti, waaye léegi rek bu ko mottale day bokk carrément. Am na yeneen booy nag yoo xamante tudduma leen. Jackson, booy Jackson. Booy Jackson booy boobu der la, kooku jàmbaar la. Te li muy def da ko bëgg, da ko mën. Danañ day wàllu maa moom lu bëree bëri bëri sax affaire yooyu quoi. Sama booy la. Waaw, borom baax la te bëgg na la muy def, fonk na ko te ñeme na ko. Boo xoolee bu ñëwee rek day bëgg làmb ji jeex fat fat. Voilà, bu na gën a jàpp incha Allah, voilà.
Mame Balla, mbëru VIP yi ci kan ngay gis sa bopp? Ndax comme que yow toloonu nit ñi quoi. Mais gis nga catégorie gi, ku ci mel ni Balla, Modou, Eumeu Sène, Lac de Guiers 2, ñooñu tey Mame Balla ci ñan lay gis si bopp xam te ne buñ bëree rek Mame Balla sentir ni kii moom maa ngi moom dañoo xaw a nuroo ay qualité?
Non, Balla Gaye bu bëree moom ma gis ci sama bopp.
Ndax
wax dëgg Yàlla, ci dimension gaaw bi ak bu jàppee day bëre mu jeex. Eumeu Sène dama ci gis sama bopp. Day taxawal na gaynde la te da lay fiir, te li muy fiir yëpp pour muy leer di la wut si yëpp moo ngi teg ay fiiram pour daan la. Waaw, dama ci gis sama bopp bu baax a baax. Ba ci Ama Baldé, Ama Baldé day ñëw na làmb dafay jeex. Xam nga ñoo bokk jiitu, ñoo bokk benn jikko ci diggante boobu, ci dimension boobu noonu. Waaw, Modou Lo nag ma benn instant ci benn dimension, ci dimension entraînement da ngay gis ni carrément kii dafa mën lu muy def. Voilà, da ngaa bëgg. Voilà, maa ngi koy dama koy suivre ci dimension entraînement yooyu. Modou Lo dama ci gis sama bopp ci moom. Boy Niang ci wàllum xeex bi. Voilà, te teewul tamit li muy xeex day teg ay day calculer pour jéem a xool lu mu la daanee quoi. Ñooñu daal xam naa ni ci dimension lamb daal affaire yooyu maa ngi gis seen bopp ci ñoom quoi.
Mbër, promoteur, amateur, manager, tey ñooñu noonu ñoom ñooy acteuru làmb. Ñu bari ne làmb yàqu ñoom la, su defaroo ñoom la. Am na nag ñuy dal mbëri, ñi di dal promoteur yi. Mais pour yow loolu fan la nekk? Faay bi ci kan la nekk?
Faay bi ci ñu nekk daa bëri de. Bu dee mbër yi dafa am loo xamante ni ñoo ko nangul seen bopp, moo tax làmb sooxe ci ñoom bu baax a baax. Li nangu mooy li nangu moo bëri.
Comme la
Yow nangul promoteur lu bëree bëri mooy ci dimension yow mënoo nekk benn mbër di jël avance war a di jël ay billets boole ci. Kooku yaa sooxeel sa bopp bu baax a baax, nangul sa bopp loolu. Deuxième bi mooy promoteur bi xam ni carrément xonet nga, mu jëm la jox benn moonin pour jëm laa tëggal, après non ngeen doo daaxee daw ba làmb ja moom doole li des. Loolu sooxeel na làmb bu baax a baax. Troisième bi mooy promoteur ci boobu seen tardement ci làmb lan la? Mooy munoo nekk yow promoteur, sa moroom promoteur dëgg làmb bu mag, nga xam ne kii mu ngi tëgg làmb ñu mag pour muy leer, war cee gagné sponsor bu xaalis bu weex tàll, nga jékki-jékki mën a sum waaye jël benn ay booy yu ndaw yoo xamante ni débutant lañ, tëggal leen. Xam nga loolu tamit moo nekk loo xam ne dafa danger làmb. Dañoo doon bàyyi pour muy leer, am na combat yu ndaw yoo xamante ni waruñu ko waroon direct. Dëgg la nag, pour muy leer ñu war a jàppale booy ndaw yi, ndax pour muy leer affaire dafa metti, waaye nañ leen fay xaalis. Bu leen tëggalee fay leen xaalis, bañ ko def en direct. Yi nga xamante ne moo jar ñu def ko direct, ñu def ko direct. Yooyu noonu, yooyu man loolu laa jàpp, yooyu la ñu war a def direct. Man la suma waaye sponsor bi mën a fay xaalis ni mu daan fayee bu baax. Waaye mënoo yow nga nekk promoteur bu mag bi war a encaisser fii yow xaalis bu weex tàll ci sponsor bi, yow promoteur bu ndaw bi nga jékki-jékki, du promoteur bu ndaw, ñëpp ay promoteur yu mag lañ, nga jékki-jékki tëgg ay combat yu ndaw yoo xamante ni man la sum waaye combat corxo corxo bugg ko def grand combat, def ko direct, direct boo xamante ni kenn xamul direct lan la. Loolu dafa suuxeel làmb bu baax a baax. Waaye bu dee cadre amateur moom, amateur deful daraay loo xamante ni yàq na làmb ak i amateur am, ndax amateur muy buy ñëw stade dagg béewam, jël ay xaritam yóbbu leen ci këram, ñu lekkandoo naanandoo daal di ñëw, kooku moom yàqul làmb. Ndax am nañ ci ñoo xamante ne dañuy dem sax ba nekk promoteur, waaye amateur yi nga xamante ne ñooy courtier làmb, loolu ñoo yàq làmb moom. Ndax mënoo nekk amateur nga jékki-jékki nekk courtier làmb, tàmbalee mën a sum waay yow di tëggal ay boo yoo xamante ni yaay ñooñ sax ñoo joxe bolo gi, ñooñ ñoo xaw ma xel boobu fa lañ ko jëlee, ñooñ ci boobu ama yàlla ñoom amateur yooyu, yenn amateur yi nga xamante ñoo nekk courtier, ñu ne ma nekk courtier pour bi tafu tafu tafu.
Promoteur bi di fexe nu ñu encaissé. Ñu ci bëri am na ñoo xam ne dañ koy def, am ñoo ñu bëri ñoo xamante ni duñ ko def. Voilà, ñoom ñoo taral làmb ci côté boobu quoi. Waaye amateur moo wax dëgg Yàlla moom, buñ ko fayul, waruñu koo xalab ci dara quoi. Ku jël xaalisam di ko def ci làmb moom, ñëw toog stade moom di xool nu mu avancé moom, kooku moom nice quoi.
Mame Balla, ñu gis ni parfois gars yi dañ naan làmb dafa am lu bari amul suivi, ndax gis nañ ni am na ñu ciy feebar, am ñoo xamante ni pour ñu xaw ci réussir day xaw a métti torop torop. Gis nañ ci suñ papa Boy Bambara feebar na ci, père Balla Gaye feebar na ci, ainsi de suite, bari nañ. Làmb amul suivi, loolu nan nga ko déggee? Est-ce que làmb mérito na loolu?
Non, làmb bu fekkee ne mérito wu ko sax, képp koo xamante ni yow xale nga, war nga mun di am xalaat, war nga mun di am xel, di xool li nga nekk pour muy leer, nan nga ci def ba mu am suivi bu normal. Loolu mooy problème bi. Tey nga nekk benn mbër, dem ba bàyyi carrière làmb, wala làmb moo la jeex, après non nga taxaw benn place bi nii, liñ ci amoon sax doo ko ci am. Après gars yi dañ lay ketal ci lu bëri. Du ma ne mun ñu ma ko defal de, mun nañu ma ko defal suba, ñaan ma ko suñu borom quoi. Waaye ñaan ma Yàlla xaar loolu tamit de. Waaw, loolu nekk na loo xamante ni danger la bu baax a baax a baax a baax a baax ci dimension làmb. Voilà, danger bu baax la, ndax man dama jàpp ni carrément tey ñooñu noonu maa ngi leen di ñaanal suñu borom, Papa Ba Bambara maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom may ko wér, Père Balla Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaye loolu danger la, danger bu garaaw, mënul gënul weesu loolu. Nga nekk ba nga nekk ci li nga nekk, dem ba war ci am suivi bu normal, après suivi bu normal boo amu ko ci. Voilà, bu fekkoon ne sax kenn bala ñaar moo ci amul suivi bu normal, ñeneen ñi sax am nañ suivi bu normal sax, après nga mën a xalaat ni carrément nice, nga continuer noonu ko noonu noonu. Voilà, moo tax booy ku ci mënti am, ku ci mënti, ku ci booy ku mu ci mënti doon daal, li ma lay conseillé mooy nga jéem a xool li nga nekk, boole ko li nga leneen loo xamante ni dina la arrangé daal. Voilà, ba leen fekk la ci daal.
Diène Kaïré, Modou Anta, combat boobu, ndax sa combat ak Diène ñi ngi ko doon dox. Mu jël Modou Anta, combat boobu.
Waaw, combat bu neex a neex la de, combat der la, ndax Modou Anta boo xoolee fi mu toll nii yow nee na booy bi war koo yeb, ndax dafa war a ñëw pour def preuve pour mun a jàll. Waaye Diène, pour muy leer moom der la, waaye tamit na jëlal, nu ko waxee sax, na jëlal li nga xamante ni moo ko mool bopp, mu jéem koo gérer pour mun cee génn. Bu ko jël du ci génn. Waaw, nekk na làmb joo xamante ni Diène borom baax la, der la, Modou Anta waxi nopp. Waaye lépp looy def tamit fi mu toll da nga ci war a jëlal sa décision bopp. Maa moomal sama bopp, dama ko war a téye. Waaw, différence bi foofu la ñoom ñaar mooy Diène dañ koy jëlal làmb ji, daa war a jëlal boppam, xam lan moo ko ca war mu def ko. Waaye bu ñu koy jëlal ak ki nga xamante ni dafa pare pour yow, xam ni kii da koo yab pour war ko mën a daan, day doy waar de. Waaye tamit nu mu teel sax keneen ki Modou Anta tamit fi mu toll nii bu ñëwaalee exemple comme si que booy daf maa yab ba tax ñu jox ma ko xaalis moo ma booleeg moom rek, mën a nekk danger. Waaw, mën a nekk danger ci moom tuuti.
Reug Reug Gouye Gui, noo gisee?
Reug Reug Gouye Gui, Reug Reug Gouye bi de, ah, làmb jooju na mun nañ ko mu yuuxu, mun na kii fuñ ko fegewul de. Waaw.
Ci côté Gouye Gui, parce que ñu bari Reug Reug lañ jox.
Waaw, c'est que du jéem a kii Reug Reug quoi, ndax Reug Reug boo xoolee tamit jàmbaar la. Mën naa ni du ma ni lu mu fi def ci làmb, lu mu fi def ci làmb kenn def ko ci, ndax ku ci nekk ak côté bi nga nekk fi mu toll nii mën nga ci sa bopp. Waaye yaa xam sa bopp ni ngay doxee, nga jéem a doxee noonu. Waaye moom jàmbaar la ci boppam, waaw, bëgg na li muy def. Waaye bu toppee fugg bi ak communication bi nga xamante ne dafa ni muy communiquer noonu lay continuer ci dimension mentalité bëreem ak Guy gi, bu continuer loolu ba jàpp ni lépp war na mën a yombee noonu tamit, mën na am mu nax boppam tuuti rek. Waaw, loolu mooy problème bi. Waaye Guy gi tamit fi mu toll nii bu jàppee ne ëpp na booy bi doole, ndax bëri rek doole la, boo ko mënee mu dee ci sa yaram, kooku beneen affaire la. Voilà, waaye làmb jooju noonu bu ñu teewul mun yuuxu mun na kii fu ñu ko fogewul de.
Beneen bi fi may jeexale mooy instant bi yow nee nga pare woo pour may booy chance.
Non.
Ci kaw ngay bëreel. Est-ce que kon pare nga pour dugg ci MMA?
Man ba ma nekkee fekk loolu laa doon jàng, maa ngi doon jàng boxe carré, maa ngi doon jàng boxe bu baax a baax, di jàng MMA bi. C'est que nekkul loo xamante ni comme ni ci gars yi duggee nii, ñoom dañoo jekki-jekki xaw ma nag quoi di entraînement comme c'est que ñoo ngi ci làmb nii rek, gis nañ ñoo xamante ni ñoo ngi ci ñu branché leen ñu ay bokk quoi. Man doxew ma ci noonu, damay nekk ci saal jàng carrément lan moo war ma war a def lii, ban danger la am, kii lan laay def pour muy leer, xam bu ci nekk ak point moom ak turam ak nangam ak nan lañ ci doxalee, ba man ëllëgee su ma duggee dinaa xam ne li danger bii nii, lii maa ci dugal sama bopp, du ma ci am benn problème boo xamante ni daf may gaañ. Voilà, waaye booy ci bëri fi mu toll nii dugg nañ ci tey, am loo xamante ni bu leen ci daloon ñoom xamuñu. Voilà, ñoom dugg nañ ci ak buzz bi nii, dem foofu bu ñu bëri jee benn temps bu ndaw ñëw indi buzz bi Sénégal fii comme si que bëri nañ ko rek affaire yooyu. Man demee ci noonu, man lépp lu may dugg rek dama ciy dugg ngir dama koy jàng ba pare. Su ma ko jàngee ba wóor ni man lii may dugg nag, man gëm naa ne lii moom ma ci demee war naa cee mën a avancer, après ma def ko. Su ma gëmee ne lii nii kat su ma ko defee mën naa ci patt wala ma làgg ci te du ma arrangé, dama koy bàyyi.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Sant naa la bu baax, kontaan ci yow, kontaan ci yow bu baax.